Gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Tey nag duma jël seen temps, histoire bi dina commencer après générique bi. Histoire bi nag mi ngi wax ci benn waay bi nga xam ni bandi bu mag la woon. Mu nekkoon benn boss bu mag. Kum daan bëgg mu faatu, suñu xëyee ci suba si ñu tàggee ko ay mbokkam. Ba pare li gënoon a yéemu ci mbir yi kenn xamu ko woon. Waa jooju noonu ñu ngi ko doon woowee Badara. Mu doon dund ñaari dund yu bokkul. Ci beneen côté bi mu amoon biiwam, am ay waajuram, am ay mbokkam, te ñooñu noonu xamaluñu ko woon dara. Wante bés bi nga xam ne mayoon nañ ko soxna su baax, mu tàmbale woon di soppeeku, di bàyyi lim doon def nànk par nànk. Ñu tegaat ci ay tuuti at yooyu mu amoon benn doom bu góor bu ñuy woowee Ousmane. Ba mu amee doom jooju ci la bàyyee woon banditisme bi mu nekkoon, wante tamit ci la tàmbalee di am yërmande. Soxnaam soosu ak doomam ji ñu soppi woon ko, Badara bàyyi woon lépp, doonoon beneen nit. Mu doon liggéey ci entreprise am normal di jubal. Parfois sax ñu ko daan tooñ ay tooñ yu méttee métti, wante daanul woon def dara. Da daan yëngal boppam rek ree, bàyyi leen ci biir, noppi yeggale liggéeyam. Moom affaire banditisme bi mu daan def la passé taxoon mu amoon alal lool. Waa famille am kenn xamul woon alalam googu noonu yëpp fa la jóge. Mu amoon benn guddi Badara mi ngi nekkoon ci biir këram. Mu nekkoon kër gu ngande lool, gu yànj, gu rafet, teg ci bëri woon sécurité. Waxtu yooyu mi ngi nekkaloon ak soxnaam doon reer. Ci beneen côté bi seen doom bu góor bu amoon 2 at mi ngi tëddoon di nelaw. Ñu toogoon ci benn table à manger jàkkaarloo ñoom ñaar. Ñu kontaanoon lool, doon waxtaan ci ni ñu réussir ci seen àdduna. Badara ak jabaram jooju ñuy wax soxna dañoo gëjoon a gisee, ndaxte bés bu sàkk ku ci nekk ci sa côté mi ngi ci sa liggéey. Ñu daan toog ay semaine duñu gisee, ndax rek seen entreprise yi sore gi ñu sore woon. Ci noonu mu amoon ñu duggoon ci bërëb bi ñu nekkoon noonu. Ñoom ñëpp ku ci nekk mi ngi solo woon lu ñuul kuku, nëbboon seen kanam gi, soloon ay kagul. Badara tourné di woo ay gardam, wante kenn ñëwul woon. Ci gaa yooyu noonu duggoon foofu, mu amoon benn waay bu ñëw ba ci moom ne ko: ñi ngay woo kenn du la wuyu ci, ndaxte faatu nañ ñoom ñëpp. Soxna ba mu déggee loolu mu teewoon gémminam, tàmbale woon di jooy jooy yu méttee métti. Badara nekkoon foofu di wax ak ñoom, doon leen wax naan leen: lan moo tax ngeen def lii ni mel? Mën naa xam lan laa def pour mériter woo lii? Mu amoon ku ñëw ba ci moom, te benn dossier teg ko ci table bi, ne ko: soo bañee ñu yàgg ci bërëb bi, dama bëgg nga signer dossier bi. Soo ko defee rek ñu dem suñu yoon, nga am jàmm, wante tamit sa soxna ak sa doom am jàmm. Soo ko defulee nag dina am ku fi faatu léegi léegi. Badara jël dossier bi ci waa ji, ubbi ko. Moom dafa foogoon ne ay noonam yu njëkk ya ñoo ko bëggoon a fexeel, wante ba mu ubbee dossier bi ba liir ko dafa jaaxle woon lool. Wante tamit mu doon sentir trahison bu mag a mag. Di jaayam bu bokk ak waajuram bu góor ndey ak baay, moom moo nekkoon ci ginnaaw lii nii yëpp. Nijaayam boobu nekkoon nit ki nga xam ne Badara daf ko yàggoon a jàppale ci lu bari, investiroon ci moom, joxoon ko alal gu bare bari, boole woon ko ay nit yu ko doon jàppale ba ay entreprise amam jóg. Tey moo ko envoyé woon ay bandi pour ñu chantage ko. Ci la jékki-jékkee wax ne ku rey say noon say mbokku jeex. Mu nekkoon di xool dossier bi, di ko xoolaat, foog ni ay bëtam dañoo nekkoon di ko nax, wante li mu gisoon noonu dëgg la. Instant yooyu noonu mi ngi ko doon signaloo ay papier yuy wane ne Badara bépp entreprise bi mu moom nijaayam boobu mooy borom. Badara ba mu gisee loolu xolam tàngoon jër. Ci la sànnee big bi, xotti feuille bi, doon wax naan: lii su ma ko defee day yomb trop. Bandi bu ko joxoon dossier boobu génnee pistolet am. Instant yooyu noonu mu nekkoon di monter silencieuse bi, nga xam ne waxtu bu tiiree kenn du ko dégg. Badara fas kanam gi, xool ko ne ko: xawma lan ngay waaj a def nii, wante est-ce que xam nga dëgg-dëgg man maay kan? Waa ji tontu ko ne ko: akama laa xam, yaa ngi tudd Badara Njaay, nekk benn yambar bi nga xam ne dangay toog ci sa bureau di gérer ay entreprise yu baree bari, nekk benn fils à papa, xamoo luy mettit. Badara mu ñu ree nang tontu ko ne ko: looy mënti def nang ci dem ba jeex tàkk, sinon soo ko defulee rek bés dina ñëw di nga màtt say baaraam. Bandi bi jekki-jekki wax ne: déglu leen yambar bi di ma menacé. Ñeneen ñi àndaloon ak moom nekkoon di ree, te xamuñu woon ne instant yooyu noonu ñi ngi doon ree seen musiba.
Ndaxte xamuñu woon waajooju ñu jàkkaarloo moom mooy kan. Waa ji ba mu paree monté silencieuse bi ci pistolet, mu tiimale woon ko ci soxnaam, tàmbale woon di tiire. Chargeur bi nekkoon ci pistolet bi yëpp mu wàccee woon ko ci soxnaam. Badara ba mu gisee loolu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru, mu meroon lool. Ni muy demee noonu bay jóg, yeneen gaa yi tee ko. Mu nekkoon foofu di yuuxu, di jooy, di xataraayu. Waaju tiire woon ci soxnaam soosu génneewaat beneen papier jox ko ko ne ko: "Signal dossier bi, soo ko defulee rek sa famille bi yëpp dinañ faatu." Ci noonu mu yëkkati loxoom defoon benn signe. Moomoon benn waay bu nekkoon ci ñoom génn waañ bi ñu nekkoon. Mu fekkoon doomu Badara bi di nelaw, mu foqati ko ci lal bi, yëkkati ko, indi woon ko ci bërëb bi ñu nekkoon, tàmbale woon di ko menacé. Badara ba mu gisee ni indi nañ doomam ci kanamam nar koo rey, ci la jëlee big bi tàmbale woon di signé. Ba mu signé ba pare, ñu dooroon ko pistolet bi mu xam. Ñu tegaat ci ay 3 fan yooyu mu yeewoo ci benn kaso. Ba mu ximilee bëti ci saa si rongo ñi tàmbale woon di tuuru. Mu nekkoon di yuuxu foofu naan: "Ana sama doom?" Mu nekkoon ci kaso bu metti boobu di souffrir foofu 6 at. Ci la nijaayam boobu wax bandi yi pour ñu faat ko, ndaxte bëggul benn trace bi nga xam ne mën na koo yàqal ci kanam. Bandi yooyu jëloon ko, nekkoon di ko pikiir lu ne. Suñu demee ba foog ni génn na àdduna, ñu gisaat ko muy nooy di wax. Mu doon wax naan: "Fan ngeen denc sama doom? Sama doom laa soxla, ngir Yàlla wan leen ma ko." Ba nga xamee ni sonn nañ ci pikiir yiñ ko doon pikiir noonu te faatuwul, waa ji nga xam ne moo rayoon soxnaam taxawoon ci kanamam. Mu wax ko ne ko: "Est-ce que xàmmee nga ma?" Badara instant yooyu noonu mu nekkoon di ximile ay bëtam, nekkoon di ko xool façon kanamam. Waa ji ne ko: "Xool ma bu baax, xàmmee ma, man maay ki rayoon sa soxna." Badara instant yooyu mu nekkoon di ko xool, wante tamit di yëkkati ay loxoom. Mu doon jéem a jóg wante mënu ko woon, ndaxte liñ ko pikiiroon noonu dafa diisaloon yaramam. Waa ji dolliwaat si ne ko: "Instant yi ñuy wax nii, man maa am ndam ci sa kaw, faat naa sa soxna te tey yow laa war a faat." Badara si noonu mu jékki-jékki daanu ci suuf. Avant ñu ko yóbbu, ñu dollilaat ko yeneen pikiir ci yaramam. Ñu dugaloon ko ci benn oto, yóbbu woon ko fu sore sori. Mu nekkoon àll bi nga xam ne sori woon na lool. Ñu takkoon ko ba mu dëgër, gas ba mu xóot, dugal ko fa. Ñu suul ko fa ba pare dem seen yoon. Badara ba mu yeewoo gis ne mi ngi ci biir suuf si. Mu nekkoon di ko jeqi pour yéeg ci kaw. Mu xawoon a am chance ndaxte waxtu yooyu suuf si dafa nooyoon. Mu defoon lépp lu mu mën ba génnee boppam, wante tamit génnee woon benn loxoom. Ci xaaju guddi googu mu nekkoon foofu di yuuxu pour ñu wallu ko, wante déggul woon kenn ñëw ci côté boobu. Àll bi waxtu woowu mu lëndëmoon cris, teg ci defoon tekk, amul woon benn bruit. Mu nekkoon di xool ndeyjoor ak càmmoñam, xulli woon ay bëtam. Teg ci doon laaj ci xelam naan moom mooy kan ak lan lay def foofu noonu. Parfois mu xaw a nelaw tuuti di gént scène bi mu dundoon. Mu nekkoon scène bi nga xam ne moom, jabaram ak doomam ñi ngi nekkoon ci benn néeg, wante du yàgg dara mu yeewuwaat, ndax rek ni mu tëddee woon noonu metti gi mu metti woon. Ba ñu xëyee ci suba ci ay midi yooyu, mu amoon benn xale bi nga xam ne mi ngi amoon 7 at. Mi ngi soloon ay yére yi nga xam ne xotteeku woon na te tamit tilimoon na. Mu soloon ay dàll yu yàgg yu daggatoo ba su doxee tuuti sax da doon summeekuwaat. Gone googu ñu ko doon woowe Usmaan. Moom mi ngi ñëwoon ci àll bi ndaxte kër gi mu dëkkoon du comme yeneen kër yi. Yeneen kër yi nga xam ne suñu soxlawee togg dañuy dem jëndi ji gaz. Wante moom sak fajar da daan génn kër ga dem xooli ji matt bu wow bi. Mu daan dugg ci àll bi ci biir a biir pour am li mu bëgg. Ni muy doxee noonu ak saakoom, ci la déggee benn bruit. Mu foogoon ni dafa nekkoon di def ay imagination, wante li muy gën di dugg ci biir, bruit bi di gën di fort. Ki doon woote noonu, ku ko dégg xam ni ku sonn la te tamit da doon jéem. Mu doon yuuxu yuuxu bu faible. Mu nekkoon yuuxu bi nga xam ne moom ci boppam sax foogoon na ni kenn du ko dégg. Usmaan taxawoon benn place, jaaxle woon lool. Mu teenoon ca kaw ci garab yi di xool, teg ci mu doon xool ndeyjoor ak càmmoñ, wante gisul woon dara. Instant yooyu noonu li ko doon perturbé lenn dong la woon, muy picc yi doon sab fooroon lool. Wante mi ngi doon dégg benn góor bu doon yuuxu wallu. Muy dox di jëmale ci bërëb bi mu doon déggee bruit boobu. Ay tànkam diisoon gann, mu meloon ni ko doon dox ci ban. Ci la gisee suuf su bari si nga xam ne ci biir la jóge woon, suuf su tooy xepp. Mu tàmbale woon di jaaxle ndaxte dafa xàmmee woon yoon boobu bu baax a baax te mësul woon a gis suuf soosu ci yoonam. Mu doxaat tuuti, ni muy doxee noonu nga xam ne xoolul woon ci suuf. Mu jékki-jékki sentir ni am na lu tee ay tànkam. Mu taxawoon benn place, xawoon na tiit wante dafa teeyoon. Ba mu gisee benn bopp bu doon wax ak moom, mu xawoon na tiit, wante tamit mu wan noon tuflitam doon nooy nooy yu ngande ngande. Wante Badara moomu, comme que dafa muusoon, ci la tàmbalee di analyser boor boobu mu nekkoon. Mu gisoon fa ay tànki nit yu bari, ay peel yu bees tàq yi nga xam ne dañ leen a sànni woon côté boobu. Wante tamit mu gisaale foofu ay pneu oto.
Ba mu gisee loolu, fitam nekkoon di yëngu, mu tiitoon lool. Mi ngi bëggoon a daw, wante instant yooyu noonu dañoo teewoon tànkam. Teg si mi ngi yërëmoon lool waa ji, ndaxte bëgg ko fa woon a bàyyi. Badara jekki-jekki bàyyi ay tànkam, nekkoon di nelaw. Ousmane ñëw ba ci wetam, nekkoon di ko xool. Ousmane ñëw ba ci wetam, sukk ci suuf, nekkoon di ko xool. Instant yooyu noonu lim doon gis noonu jaaxaloon ko lool. Mu ñëwoon ba ci moom di ko laaj ba jàmm, wante mi ngi fekkoon instant yooyu noonu waa ji mi ngi xefoon bëti. Wante tamit ku ko gisoon xam ni mi ngi sonnoon lool. Badara jekki-jekki xippi bët yi, wax ko ne ko: "Ngir Yàlla, bul ma bàyyi fii." Ousmane ba mu déggee loolu mu tiitoon, wante tamit nekkoon di lox lox yu méttee métti. Si lay doog a xam ni waajooju noonu moo doon yuuxu wallu. Ki nga xam ne da daan toog fi mu toog di joxe ay ndigal, xam xaalis, daan tëdd fu nooy nepp, tey moo tëdd ci biir suuf si, yaramam bi tax répp, teg si nekkoon di ñaan wallu. Ousmane nekkul woon sax di xaar. Mu demoon jëli ci peel yi ñu sànni woon foofu, tàmbale woon di gas di sulli waa ji. Li muy gën di gas di gën di sonn, wante instant yooyu noonu mënul woon a taxaw noppalu, ndaxte yërmande ëppoon na ko doole. Mu foogoon ni su fa bàyyee waa ji benn seconde mun na faatu, wante mbir yi du woon loolu kese. Dafa mel ni dafa amoon lu ko doon attiré ci ngóor soosu. Def na fa ci lu toll ci 2 waxtu du soog a sulli Badara. Ba nga xamee ni waa ji génn na ci suuf si, mu toog ak xale bi foofu nekkoon di ko sant bu baax a baax. Ousmane présenté wu, wax ko turam, wante moom bam ko laajee basam, waa ji waxu ko woon dara. Badara instant yooyu noonu mi ngi toogoon benn place di xalaat. Mu nekkoon di xalaat instant yooyu noonu lan moo war a nekk turam. Mu toog lu yàgg di xalaat, wante gisul woon dara ci xelam. Instant yooyu noonu xamul woon moom mooy kan, xamul woon fi mu jóge, wante tamit xamul woon dara ci viom. Si noonu ay rongoñam tàmbale woon di génn. Ousmane jékki-jékki tee loxoom ne ko: "Tonton, nañu génn ci forêt bi, ndaxte sama yaay nee na ma àll bi wóorul, waruma fee nekk lu yàgg." Mu wax ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam fan nga dëkk?" Badara nekkoon di xalaat, wante xamu ko woon. Mu tontu ko ne ko: "Xawma fan laa jóge, xawma fi ma dëkk, te tamit xamuma sama waa famille." Ousmane tontu ko ne ko: "Nañu dem sunu kër, te tamit mun naa am nga xàmmee sa yoonu kër." Ci la jàppee loxoom, tàmbalee di dox ak moom ci àll bi. Ñu nekkoon di dox ñoom ñaar, jàppante woon seeni loxo. Ousmane instant yooyu noonu lim doon sentir ba mu teewee waa jooju noonu mu jaaxaloon ko lool. Mu meloon ni ñoom ñaar dañoo xamante woon lu yàgg. Instant yooyu noonu yaramam doon daw, mu doon sentir li nga xam ne mënu ko woon a expliquer. Ba nga xamee ni dox nañ ñoom ñaar ba yegsi ci tali bi, Badara instant yooyu noonu mu nekkoon di xool kër yooyu noonu nekkoon ci mbedd mi, wante xàmmeewul woon fenn ci bërëb boobu noonu mu nekkoon. Ci noonu mu jàkkaarloo woon ak benn groupe bu nit bu doon ñëw ci wetam. Gaa yooyu noonu ñi ngi doon dox di waxtaan. Ñenn ñi soloon ay yére yu rafet teg ci seeni capuche, ñi ci des soloon veste di dox di waxtaan. Ci noonu mu amoon benn image bu ñëwoon ci boppam, muy ba mu toogee moom ak soxnaam ci waañ bi di lekk. Bandi yi waroon leen soloon ay yére yu ñuul kukk ak ay masque. Ñu génne woon seeni pistolet, tiimale woon ko ko moom ak soxnaam. Badara ba mu leen gisee mu jonkonoon ci suuf di nëbb kanamam. Ay rongoñam nekkoon di tuuru, bari woon lool. Teg ci doon wax naan: "Bu leen ma jege, bàyyi leen ma. Lan ngeen bëgg? Lu tax ngeen may topp fu ma mënti nekk?" Jeunes yooyu noonu ba ñu ñëwee ba ci moom, faale wuñu ko woon, ñu romb ko. Ñu foogoon ni benn dof la woon bu nekkoon di déliré, ndax rek yére yu tilim ak yu taq suuf yi mu soloon. Ñu romboon ko, lijjanti wuñu ko woon. Ousmane ñëw ba ci moom di ko xool, yërëmoon ko lool. Mu teewoon loxoom, jàppale ko ba mu jóg taxaw. Teg ci àndaloon ak moom di yeggale seen yoon. Bañ ci tagaatee ci lu toll ci benn waxtu yooyu, ñu yegg si woon ci xale boobu noonu di Ousmane fi mu dëkkoon. Mu nekkoon benn kër bu ndaw, màggetoon lool, pentiir yi xolleeku, miir yi dajjeeku. Ba ñu duggee ci biir, Ousmane ne ko: "Kaay ma présenté la sama yaay." Badara tontu ko ne ko: "Bàyyi ma taxaw ci biti. Instant yi nii li ma sol nii présentable, sa yaay mun na foog ni woyu la." Ousmane ne ko: "Sama yaay melul noonu, du gis nit rek jugé ko ci saasi, wante tamit mënula génn, wante tamit fu mu toog noonu mënu faa jóge ndaxte dafa paralysé." Si noonu mu amoon benn voix bu wax ne kuy wax noonu: "Ousmane, yegsi nga, kan ngay wax ak noonu? Sa tonton Malick dafa ñëw." Ousmane tontu ko ne ko: "Waaw yaay boo, yegsi naa." Si la teewee loxo Badara, dugg ak moom ci biir. Soxna soosu ak Badara ba seen bëti dajee, ñoom ñaar ñëpp ñu defoon tekk. Ku si nekk nekkoon di xool sa morom mel ni lu absenté. Avant Ousmane di leen présenté, soxna si nekkoon di ko xool jékki-jékki tudd turam ne ko Badara. Waa ji nekkoon di ko xool, kanamam triste woon lool. Mu doon wax ci xelam naan: "Kii am na fu ñu mës a gise maak moom." Yaayu Ousmane ñu koy wax soxna, moom it mu nekkoon jigéen ji nga xam ne dafa yàggoon hôpital. Médecin yi sauvé woon ko ba ñàkkul ba kanam, wante lim doon dund noonu dafa metti woon lool.
Mënoon na wax ak lépp, wante dafa paralysé woon, mënul woon a yëngantu. Te tamit fàtte woon na dund gi paase gi mu dundoon. Même jëkkëram ji nga xam ne moom la amaloon ak doom, fàtte woon na ko. Ki ko sauvé woon, indi woon ko hôpital, ñi ngi ko doon woowee Malick. Moom chaque weer wu dee la fa daan jaar jox leen dépense. Après mu demaat yoonam ba weer deewaat muy sooga di ñëwaat. Soxna xamu ko woon, te tamit xamul woon lan moo tax mu ko doon jàppale noonu ak lan moo tax mu sonnoon ci ñoom. Soxna ba mu xoolee Badara ba wax ko turam, mu jékki-jékki ree ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax. Parfois damay wax ay affaires yi nga xam ne duma xam sax fu mu jóge." Wante Badara instant yooyu noonu tontuwu ko woon, ndaxte mi ngi woon ci ay xalaatam moom it. Mu doon wax ci xelam naan: "Soxna si, fan laa ko xàmmee?" Ba Ousmane teewee loxoom ne ko toogal, ci lay doog a ñëwaat. Muy doog a tontu soxna ne ko: "Amul benn problème. Man it maa ngi jégalu bu baax ci yéex a tontu gi ma la tontu nii." Mu nuyu ko ci yar ak teggin di toog a toog ci benn sijaada. Ousmane tàmbale woon di nettali yaayam fi mu jëlee waa ji. Mu nettali woon ko lépp, bàyyilu woon benn détail. Soxna nekkoon di xool waa ji, amoon ci moom yërmande lool. Ba pare mu amoon ay laaj yim ko doon laaj, wante Badara question yépp da doon wax naan xamu ci dara. Soxna moom it ci côté mu nekkoon ku mënoon a jàng nit. Instant yooyu noonu mu xamoon ni li nguur si doon wax noonu dëgg la. Mu xamoon ni nit ku sincère la ci lim ko doon tontu noonu. Ousmane wax waa ji ne ko: "Comme que xamuloo sa tur, mën nañ la tuddee comme sama yaay lim la woowee sànq, muy tur boobu di Badara. Suñu demee ba xam li nga tudd, ñu doo ko changer." Badara d'accordoon ci xale bi li mu waxoon noonu. Soxna dooleel ko ci ne ko: "Comme que xamuloo fi nga dëkk, mën nga nekk fii ba keroog ngay fàttaliku sa waa famille ak fi nga jóge. Kër gi mi ngi am ñaari néeg, benn douche ak benn waañ. Néeg bi nga nekk nii, man ak sama doom fii la ñuy fanaan. Su la neexee mën nga jël bi ci des nekk fa en attendant." Badara ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, ndax rek ndaw si baax ak yërmande gim ko wonoon. Si noonu ay rongoñam doon tuuru bari woon lool, wante tamit mu nekkoon di ko sant bu baax a baax. Badara nekkoon di dund ci kër googu ci lu toll ci 2 weer. Ba léegi fàttalikuwul woon dara ci li mu dundoon noonu. Pourtant daan na dem doxantu ji, daan toog di jéem a xalaat, wante dara daanul woon ñëw. Mu amoon benn bés ay guddi yooyu boobu Badara mi ngi tëddoon, nekkoon ci ay nelaw yu xóot lool. Ci noonu mu jékki-jékki tëb yeewu. Mu toogoon ci suuf, jaaxle woon lool, doon laaj ci xelam naan: "Man lan laay def fii?" Instant yooyu noonu xelam bi ñëwoon na, wante li ñëwoon noonu du lépp. Dundu bandi gim doon dund instant yooyu noonu moo ñëwoon ci xelam. Ba léegi xamul woon waa famille am, xamul woon ne ndax am na jabar wala doom, wante tamit xamul woon dara ci vie wu famille am. Instant yooyu noonu li ñëwoon leen dong la woon, muy dund gim doon dund en tant que bandi. Mu nekkoon di làmb yéreem pour génnee portable am, wante gisul woon dara. Instant yooyu noonu mu jaaxle woon lool, ndaxte mi ngi doog a seetlu yére yi mu soloon. Mu nekkoon di wax naan: "Man damay gént wala lan?" Ba mu jógee mu nekkoon di am lum doon seet, wante gisu ko woon. Mu nekkoon di dugg pièce par pièce ci kër googu di seet. Ba nga xamee ni yegsi na ci néegu soxna, mu ngi gisoon soxna si tëddoon ci suuf, moom ak doomam Ousmane. Ñoom it ñu nekkoon di nelaw nelaw yu xóot lool. Badara dugg ci biir doon yoot, mu mujjee woon a gis lim doon seet noonu. Loolu nekkoon benn téléphone. Taf taf tàppe na benn numéro ba woote, am lu mu wax, teg ci teetal kim doon wax ak noonu fi mu nekkoon. Ba mu paree ci loolu mu dugg ci duus bi sangu ji ba set. Ñu tegaat ci ay 30 simili yooyu, mu amoon benn oto bu rafet bu gaare ci buntu kër gi. Amoon benn waay bu wàcc yoroon benn sachet, ñëw ba ci buntu bi teg ko fa, delluwaat ci oto bi. Ba pare mu woo Badara ne ko: "Yegsi naa, li nga ma laajoon indi naa ko ba teg ko fi nga ma waxoon." Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, Badara génne loxoom jël sachet bi dugal ko ci biir kër gi. Ñu tegaat ci ay 15 simili yooyu mu génnoon. Instant yooyu noonu mi ngi soloon costume bu rafet. Parfum bi mu doon xeeñ noonu mi ngi neexoon lool, ba foo daan toll danga ko doon sentir. Mu changé woon, meloon ni du woon moom. Mu doon dox, jëloon tempsam, ku ko gis xam ni borom xaalis dëgg la. Ba nga xamee ne mi ngi doon waaj a yegsi, waa ji nga xam ne mi ngi toogoon ci kanamu oto bi wàcc, nuyu ko ci yar ak teggin, ubbil ko bunt bu nekk ci ginnaaw. Mu wax ko ne ko: "Dalal ak jàmm monsieur, noo def ak sa voyage?" Badara dugg toog, fas kanam gi ba mu sens, jël benn cigare seex ko di tox, teg ci oto bi nekkoon di daw nànk.